محمد من الإله بالرسول أطلبه.
Yii ne ngi ànd ak Khelcom Matin, di télé bi jiitu ci seeni bëgg-bëgg, taxaw temm ngir di la yeggee xibaar yu wér te wóor.
مصليا على بشير يهب.
Khelcom Matin, def leen ko seen moomeelu bopp. Bu leen fàtte abonné ci chaîne bi, def ko seen yitte, bës cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru.
دعوت ربي به وأطلب منه به سعادة لا.
Gaay nan sant Seex Saaliw, moom mi tax tey nu am xéewal.
Palaasu Xelkom xéewal, boo ñëwee ba ñaari pneu, jëlal tali bi jëm syndicat. Soo rombee virage bi rek, bala nga àgg ci miir bu weex bi, foo laajte palaasu Xelkom xéewal, daañu la ko wan. Ci gàttal, boo ñëwee ba ñaari pneu, jëlal tali bi jëm syndicat. Boo rombee virage bi ci guy gi, maanaam ci xur wi rek, balaa ngay àgg ci miir bu weex bi, foo laajte palaasu Xelkom xéewal, daañu la ko wan. Wala sax nga xool sa loxo ndejoor, place ba ñoo nga ca bind cabinet Xelkom xéewal. Seeni traitement, macha Allah, résultat lay àndal bu leer naññ. Bu dee madame Jenn ma fa nekk nag, mën nga ko woo ci bile numéro téléphone: 75 440 93 70. Madame Jenn ngay jot. Bu dee Seydina Ousmane Sourang, mën nga ko woo ci 77 861 53 25. Ak cabinet Xelkom xéewal, sag wér gi yaram day ñoŋ lool. Man DJ Mbaye normal, lii maa la ko wax, seeni traitement lépp qualité la.
Ñu ngi julli ci Moustapha alayhi salaatu wasalaam, di seere na mooy jaamu Yàlla sunu Borom, tey ndawam, di royukaayu képp ku Yàlla namm ci moom texe. Ñoo ngi ñaanal sunu way dawliya ca barsax, Yàlla na leen Yàlla yërëm te jéggal leen. Di ñaanal sama bopp, di leen ñaanal Yàlla ñu Yàlla saxal ci njub ba faw. Ginnaaw loolu, bokki jullit yi, maa ngi dénk sama bopp, di leen dénk nañu ragal Yàlla ci taxaw ci xaqi sunu Boroom. Xaqi sunu Boroom ci ñun mooy ñu wéetal ko, bañ kaa booleeg dara. Ñu taxaw ci xaqi ñi nga xam ne mooy aqi jaamam yi. Kenn ku nekk ci ñun ñi am na xaq joo amee sa moroom, nga taxaw ci sa kemtulaay kàttan sàmm ko. Te ñu wattandiku sawara wa nga xam ne Yàlla ma ngi ko dig ña nga xam ne dañoo neenal seeni warteef, waaye ña ngay toggoo ak yàq ci kaw suuf. Yàlla nee na: yéen ñi gëm, na ngeen fegal seen bopp sawara, waaye na ngeen ko fegal seenu njaboot. Sawara wooye nga xam ne la koy xam ba ëllëg, Yàlla nee na mooy nit ñi ak doj ya. Bokk jullit yi, bokk na ci warteef yi gën a war mooy ñuy bàyyi xel di nemmi ko suñuy doom, waaye di nemmi ko suñuy njaboot. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: na ngeen digal seen doom yi julli saa bu ñu amee 7 at. Di lu am solo lool. Loola mooy fas yéene yar xale bi ci diine, yar ko ci pas-pas. Loolu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digal jullit yépp seeni doom. Xale yi suñu amee 7 at, nañ leen digal ñuy julli, moo xam góor la, moo xam jigéen la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: sunu doom yi, bu ñu demee ba am 10 at, bu ñu leen digalee julli ñuy di dital, nañ leen duma, nañ leen duma ngir ñu julli. Loolu, bokki julli, da ngeen xam ne xale bu am 10 at julli waru ko. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bëgg nañu teel a jëmbat ci moom pas-pas diine, pas-pasu jaamu Yàlla, ngir bu màggee du xaar ko soññ ci julli. Bokki julli di, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ngir yar suñu doom ak defar seeni jikko, nee na xale yi bu ñu amee 10 at, nañ tàqale góor ñee jigéen ñi, bu ñu bokkati benn néeg bu ñu tëdd. Bokki julli di, lii njàngaleem lislaam, di njàngale Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Kon bokk yi jullit yi, war na ñépp ñu def suñu kemt lay kàttan ci taxaw suñuy warteef, ci jéemee ko suñu doom yi. Ñu dimbalante man ak yéen, wala ñun jullit yépp ñu dimbalante ci jàngal suñuy doom, ci jubbanti leen, ci yar leen, ngir loola kat, bokk jullit yi, warteef la wu Yàlla gal suñu loos ñun jullit yépp. Te ñu jéem a dëggal Yàlla suñu Borom ci def sabab yi nga xam ne mooy tax ñu mën a yar suñuy doom, waaye mooy tax ëllëg suñu doom yi, bu ñu leen wanee ginnaaw, ñu mën a xam ne Yàlla rek la ñu war a jaamu, ñu xam ne nit mënut a mucc lu may dafa tënku ci lislaam. Bokki jullit yi, lii de ku ko def ku ne, na nga yëg ne pay ga ca Yàlla digle pay gu mag la. La cay jóge ci ay yiw, ñun ñëpp xaj nañ ca. Xam ngeen ne, bokki jullit yi, buñ taxawee sunu doom yi, yar leen, jàngal leen, bañ tegu ci siraat al mustaqima, ëllëg dañuy am mag ñu baax.
Te xam nañ ne mag gone yi ëllëg ñooy war a nekk suñuy place. Liñ doon taxawee ñoom ñoo ko war a taxawee, liñ doon def ñoo ko war a def. Ndax kon ñu waajal leen ngir ñu man loola, bokki jullit, loola kat lu munta ñàkk la. Mbir mu màgg lay doon, du mbir mu raglu lool. Saa boo xamee ne lii ma wax nii dañ kaa bàyyi, te moo ñun daw suñu responsabilité. Ñu neenal suñu doom yi, seenum njàng yitteelu ñu, seenub yar yitteelu ñu. Bokki jullit yi, loola de su amee, la muy jur ay woo xam ne wu matala lay doon, ay wu matala lay doon. Ndax ki daw responsabilité am, jàngalu doomam, yaru ko, yow ma jàngal te yar, yow sax yaay gën a sonn ka jàngal, ndax ka jàngalut moom sonnutut. Waaye yow mi doon yar nag, yow la ñuy fekk la nga doon yar ñu yàqal la ko. Bokki jullit, ngeen xam ne kon bu leen jàpp ne kiy jàngal, bu ñëpp jàngalu, bu ñuy jàngal ñi jàngalu, moo ñu andi jafe-jafe yooyu. Na ñëpp jàngal, ñëpp am jàmm. Waaye bu ñuy jàngalee ñii bàyyi, ñi jàngalut danañ lor ña jàngal, ndax gone gone rek la. Bokki jullit yi, bokk na ci ñàkk a yar gone yi, jàngal leen, la muy jur ci ñoom mooy dañuy sànk ak Yàlla ji. Bokki jullit yi, dañ xool xale yi ni ñu néewalee jaamu Yàlla, rawatina julli. Booy dem ci jàkka yi, ñu néew nga fay gis. Bu waxtu julli jotee, boo xoolee ci mbedd yi, gone yi góor yi day mel ne ñoom jàkk ji ñoom waxuñu ak ñoom. Fa la ñuy toog di wax yoo xam ne waxuñu dara. Nga gis ne li nga leen di romb di dem ci jàkka ji di ñi del siwaat, ñu di la xool, di la gis. Waaye la tax dañ leen a war a yërëm. Ñooñu dañ leen a jàngalut, ñooñu dañ leen a yarut, dañ leen a teqootal ci diine. Bokki jullit, kuñ toqantal ci diine, soo màggee diine rek ngay bëgg. Bokki jullit yi, bokk na ci lor ji nga xam dana ko jur, mooy du yem ci sànk àq Yàlla ji, waaye dañ àgg ji sànk àqi jaam yi. Xale bi yarut, su dayee ku mu war a warmaal, du xam ne kii warmaal waajuram la. Su dayee ko xam ne magam la, du xam ne kii magam la, ameel na ko, war na kaa warmaal. Bu ñu gisee gone yi, bokk yi, rawatina suñu dëkk bi, gone gu ndaw nga dégg muy wax mag loo xam ne naan: "Xanaa kii moom ana yar ba?" Lu tax mooy la ñu waroon def ci moom, moom lañ ko defut. Ndab nag la ca war a nekk, su ci nekkut, lu ci nekk, su ci wut, lu ci warut nekk, bu ca nekkee rek, mën naa lor boroomam. Bokki jullit yi, xale yu bari boo dajale woon ci mbedd mi, si leen laajal farata ak sunna, wallahi bokki jullit yi, da ngay sa yaram day daw. Gone yu bari ci dëkk bi, boo leen laajoon lu dagan ak lu xaraam, da ngay tudd Yàlla. Lu tax? Muy xamaluñ leen lu dagan, xamaluñ leen lu xaraam, xamaluñ leen farata, xamaluñ leen sunna. Da waajur yu bari, bokki jullit yi, dañoo daw seen responsabilité. Xale bi nga jàngaloo alxuraan, alxuraan am noppeegut, nga jël ko jàngaloo ko métier. Xamul sax faratay julli, xamul faratay sunna, nga xamul sax sunnay julli. Bokki jullit yi, kooku bu jógee jëm ci jaamu Yàlla, nan lay def? Te ragal naa li ñu ko waxtaanee ak a bari, waaye gis nañ li muy jur. Li muy jur mooy gis nañ ne am na benn phénomène, li ñuy wax phénomène bu génn ci dëkk bi, di ay gone yu góor yoo xam ne ñi ci bari 15 at la ñuy war a toll, jàpp diggante 20 at. Ñu tudde seen bopp ñuy kàkk kàkk. Loolu ragal nañu ñëpp, du tey laa ko njëkk a wax fi ci minbar bi. Xale yoo xam ne, bokk jullit yi, xam ngeen ne xale bu toll 15 at, foofu la toll ci dëgg-dëgg jàng diine. Ñun ñëpp xam nañ loolu. Xale bu am 15 at jàpp 20 at, lu ko waay def ci àdduna, lu ko waay def loo ci àdduna may jàng diine ak yar ko, yaa ngi koy lor. Ndax foofu la ko seytaane soxlaa, foofu la tàmbalee di dugg àdduna. Su fekkul nag ab yar nekk ci moom, xam-xam nekk ci moom, ak bëgg rek, bokk yi doyut. Gone yooyu de, bokki jullit yi, ci biir dëkk bi lañ yaatu, rawatina nag quartier yi nga xam ne ñoo war dëkk bi. Guddi àjjuma yu ne ñu ngi organiser ay cant. Gone yooyu, bokki jullit yi, lu raglu la, ñi ngi rey seen bopp. Ndax bu ñuy dem, seeni paaka la ñuy yóbbaale. Lu ñuy dee paaka yi? Xanaa jam seen bopp. Lu tax? Ñu ne dañuy daanu. Bokki jullit yi, ñun suñ koñ bii rek, kër gi ñu den leen rek, ba ci démb rek, mbokk yi, am na ci xale boo xam ne looloo ko faat, moo rey boppam. Te xale ba kat, bokki jullit yi, ci man ci sama daara la nekkoon di jàng. Waaye li asaf ba bi génn ci daara ji, noppi wuñ ca moom. Ñooñu mu doon àndal, antoon waa daara ja, ñeneen la doon àndal.
Te ñooña mën naa am la ko dal moo leen dal, mooy dañ leen abandonné, dañoo daw responsabilité ci ñoom. Moo tax ëllëg yawmal qiyaam, billahi wallahi taala, dana am waajur yoo xam daañ la yoog Yàlla sunu Borom tabaraka wa taala ak seenu njaboot. Lan moo jar yàkkamti bàyyi xale yi ñuy faat seen bopp? Ki faat boppam de, su xamoon ne bakkan moomu ko, xamoon na, xam na lan mooy faat bakkan, wallahi bokk julli du ko def. Moo tax xale yooyu, kii daa mujj de, ñi ci faatu ci dëkk bi ci xale yi ci lu mel noonu aka bari. Am na ci ñoo xam ne nii daanaka faatuñ seen kër, xale yu ndaw lañ nag. Loolu nag bokki jullit yi, suñ ko bàyyee mu wëy, waxuñ ci ëllëg. Man na wax ne xale yi dañ leen war a yërëm de, ki faatu dañ ko war a ñaan Yàlla yërëm ko te jéggal ko, te xam ne dañ kaa xañ xaqam rek. Man loolu laay wax. Xale ba bu ñu ko yedd, xale ba bu doon jàngal nañ ko, yar ko, bàyyi ko ci loxo ba nopp ci moom, du xalaat rey boppam. Bokki jullit yi, loolu nag képp koo xam ne am nga doom ji ca bokk, téye ko. Bul yem ci téye ko, waaye yóbbu ko foo xam ne dootu gisati sax fu muy kàkke bay kàkk. Yóbbu ko mu dem jàngi, yóbbu ko ñu dem tërbiya ko ba noppi ci moom. Bokk jullit yi, yar ak jàng du xañ kenn lu mu war am ci àdduna. Lan moo tax ñu yàkkamti sunu doom yi, bokk jullit yi? Xale bu ne jonee ñu ne na dem jàng métier. Bu ñu yem ci xale yi, waaye ñi leen di rimbal, nga ne ñooy jox xale yi loolu ñuy naan ba tàggu seen sago. Wallahi bokki jullit yi, ñooñu war nañoo jóg xool ñoo ñan. Am na ci ñoo xam ay laax lañ leen di jox xale yi, bala ñoo mën a daanu dañuy naan laax yooyu ñu leen rimbal. Mooy tax saa bu ñu gisee ngànnaar rek tàggu seen sago. Ak ñi nga xam ne ñoo naan ñooy jàngkat, ñooy kii, ndax ñoom fii ni booy jàng xasida duñ daanu de, boo naan laa ilaha illallah duñ daanu de. Am na seen xeeti jàng yoo xam bu ñu ko jàng rek booy ci la ñuy daanu. Ñi koy jàng war na leen woo ñoom it ne leen bu leen rey suñu doom yi. Ñooñu nga xam ne ñooy sikar, du ma leen tudd sikar, ndax boo tudd sikar yi man da ngay di ngeen sikar, déedéet. Ñi nga xam ne loolu ñuy wax sikaruñ, ñun ñëpp xam nañ loolu. Ndax bokki jullit seetaan mu ëpp bi, sëriñ si ne cell gis gone yi rey seen bopp, waajur ne cell gis ñu rey seen bopp. Ba kañ, bokki jullit? Ba kañ? Nañu ragal Yàlla sunu doom yi. Koñ bii nag moom sëriñ bi joxe na ndigal fii li war Daaru Xadim moom, képp ku fi kàkkati ñoo yow. Loolu leer nañ. Fu ñu ko déggee, nee naa leen fu leen gisee dañu kàkk rek, woo leen ma. Am naa ci mbooloo moo xam ñoo ànd ngir aar suñu koñ bi moom, ñoo ko moom ñun. Kenn doon fi kàkkati mu soob suñu Borom. Xanaa da ñuy jël fi, boo ñu fi jëlee de xanaa, waaye li fay yaa ngi fi, ñu nekk fi. Lu la kàkk jaral rek jaral ñun bañ a kàkk danañu ko jaral lu ëpp loola. Allahumma la tada lana damban illa xafarta, wala hamman illa farajta, wala daynan illa qadayta, wala maridan illa shafayta, wala xaajatan min xawaaiji dunya wal axira illa qadaytaha ya arhamar rahimin. Yaxfiru llahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimin.
Gaayi nan sant Seex Saaliwu, moom mi tax tey nu am xéewalo mooy.
Boutique yu Xelcom xéewal, waa kër Serigne Saliou Mbacke di yëngu ci wàllu médecine traditionnelle, am ay garab yu baax lool yu mucc ayib, di yëngu ci wàllu ñaan ak faj ngir mën a am ci garab yu baax yooyee. Ay garabam baax lool te efficace, ñëpp di ko wër, mën nga ko am fépp ci réew ci sunu ay point de vente. Garabu Xelcom xéewal, ñëpp xam nañ baax gi mu baax. Yëmul ci garab dong, day yëngu ci wàllu seet ak ñaan. Gaawal jokkoo ak ñoom ci numéro téléphone yi: 75 440 93 70 wala 77 861 53 25 wala 77 861 53 25.
Nan sant nan sant naa sëñ bu mel ni nga mel yombuloo. Sant nan sant nan sant.
Khelcom Matin, def leen ko seen moomeelu bopp. Bu leen fàtte abonné ci chaîne bi, def ko seen yitte, bës cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru.
Khelcom Matin officiel di tànneefu Serigne Saliou, moomeelu askan wi.
Dee leen gën di abonné tey partage vidéo yi tey laal ko.